Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simale xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Des koy doo rek waaja nga xamante ne moo doon jëli muus di jaay muus, waaw, yàpp muus yoru boolam. Yëgle kaay gi naan maan ay waay waay waay, bool yi xam ngeen ko tamit tàng tey saf amum ñeex. Yëgle kaay gi naan maan dekkte yoo ko fa guux kaasu ñeex ci jëmi boppam, ñeexum yàpp muus nga guux. Yëgle kaay gi naan maan am na sax kenn ci takk der yi kon moom man ci jëmi boppam daan naa ko gis moom mi le muy jaay li nga xamante ne moo di ndawal guddi. Yëgle kaay gi naan maam moom nag la mu xam le ca yàpp muus wa moo di dama koo faat ngir jëfandikoo ko, waaye du lenn. Moom daal kenn ko gis mu yor xottu biteelam di rindi. Eh waay ndaw Samba, ñu ngoy ko tee ca corniche ba. Yëgle kaay gi ne moom fa la doon jaayee ca wetu université Cheikh Anta Diop ba moo ëtti jàngi mbaa daaw ñu dem di xool yàpp wile. Ay waay, moo tax yenn yi war nañ cee jóg def ci ay tegtal ak i jàmm, moo xool ana naka la ñuy def ba mbir mi jeex ci réewum askanu sunu gaal. Jaay yàpp mala wow kenn waru koo lekk, rawatina ab jullit. Moom nan fexe mu jóg ci réew mi. Ki def lii ndax sénégalais la? Gars yi ni ma déedéet, du ab sénégalais de. Moo ñaare ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay lu ni mel. Yëgle kaay gi naan maan ay ressortissants yeneen dëkk la ñuy doon tàbbi ci sunu réew mi la, foog ni lépp a fi dagan an ko fii tere doxal. Mbir mu yéem mu doy waar ma nga xamante ni yëgle kaay gi naan maan moo xew ca Mbuur. Ubbil yéene kaay bi ca mag ba Seneweb. Yëgle kaay ne benn détenu, yëgle kaay gi naan man di ab prisonnier ci jëmi boppam moo am jafe-jafe ci wàllu wér gu yaramam, ñëw wax ko ki nga xamante ni moo di garde ba. Bu nu sukkandikoo ci yenn détenu yi nga xamante ne ñoo def témoigner ci mbir mi, ñoom ñi caabi féete ginnaaw la ñu fësal xamle ko mooy sa waay moom njëkkoon naa dem ca ki nga xamante ni moo di garde bile ni ko sama yaram neexul, ama bëgg a faju ji. Yëgle kaay gi naan man waa ji deene waa ji ci jëmmi boppam afay tappale, mu ne ko waay waay li la dal garaawul, demal dellul toogal. Yëgle kaay gi naan man naka la dellu feebar ba attaqué ko, na mu ko sonolee métti ba àgg ci lool, ci noonu la ñàkke bakkanam. Ubbil yéene kaay bi. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ca mag bu Mbuur ge, ba nu yëgee ni waa ji ñàkk na bakkanam rek ñu révolté wu jóg commencé yu xoo ko wax ak a def loolee ñuy wax manifesté wu. Yëgle kaay gi naan man ci naka noonu garde daal di jóg dox seen digganteeg lu nu mel, ñu rënki moo daje coow leen ni kur. Autorité yi ci jëm boppam ñoo jóg def ca tànki jàmm. Yëgle kaay gi naan man néew ba ca Kaolack ndangaan la fekk baax, yóbbu nañ ko ca hôpitalu Grand Mbour. Lu ni mel yéeme na. Yëgle kaay gi naan man moom koy doy na waar, ëpp na tool doxal ci wax ci leneen. Yaa ngi wax léegi waxi takk der. Yëgle kaay gi naan man ab policier bu faatu ci aw accident ëpp law. Yëgle kaay gi ne samedi niki démb bi laa la wax, le 14 mars. Yëgle kaay gi naan man ci la mbir mi xewe ca route nationale foofee ca Koumpentoum la xewee. Ab particulier boo xamante ni laa la wax ab agent de police moo ko doon dawal. Yëgle kaay gi naan man moo daje ak wata boo xamante ni beneen particulier la bu jóge woon ca Guinée doon waaxu wuti ca Ndakaaru Njaay jal jo. Ña nga xamante ni ñoom ñooy élément brigade routier bu Koumpentoum jéem nañu daj lenu lu ne ngir fexe sauver ki nga xamante ni moo di takk der bi la, waaye mujj na faatu. Gaañi nag nee nan wata ba nga xamante ni moom la doon conduire ci sens inverse la jógee. Bilang ba ñu ne ma kenn nit a ca faatu te mooy takk der ba. Yëgle kaay gi naan maa am ci juróom benn ñoo xamante ni dañoo blessé. Ubbi nañu aw enquête ci mbir mi la dox ci aw bassin rotation. Yëgle kaay gi naan maan bassin rotation, waaw, ci la ab xale boo xamante ni 5 at képp rek dong la am ca Tiwaawoon. Yëgle kaay gi naan maan ñàkk bakkanam. Moo mbir mi kañ la? Ñu ne ma alxames gi ñu génn. Yëgle kaay gi naan maan ca Màkka Gay Bey, ab village la boo xamante ne ci Taïba Njaay la bokk ci jëmmi boppam. Yëgle kaay gi naan maan département Tiwaawoon bi 17 heures jàpp 50 ji jot. Yëgle kaay gi naan maan ci xale bi da doon fo ci wetu bassin bi. Yëgle kaay gi naan maan ba noonu mu ni ca cëmbaxi papa ja góorgóorlu na lu ne daj na ko pour sauver ko, waaye mujj ko sauver, mu daal di faatu ñàkk bakkanam. May laaj gone yi yenn yi ci collège yeeg lycée yeeg école yi ci jëmmi boppam ndax dañuy jàngam am parantoo leen fa yóbbu. Yëgle kaay gi naan man xoolatil ma lii, da ngay seet li. Yëgle kaay gi naan man ay xale yu tuuti yu ndaw yu xamante ni laa la wax seeni at ci diggante 16 jàpp 17 ans lay yem ñoo def jéye jile. Xale bu jigéen bu am 14 ans de lañu ko def. Ubbil yéene kaay, kenn ci ñoom moo doon génn ak xale bu jigéen bu am 14 ans bile di ko tëddee ka def yëf yu bon yu saay saay. Ndekete yoo ma ngi koy filmer yóbbul ko yeneen i xaritam, ñu daal di ko partagé vidéo ya wér siiw di riir ca école ba, ku nekk naan lomotif bi. Waa ji jëf jéye ji daal di raar école ba bañ a ñëwati. Yëgle kaay gi naan maan xale ba ci jëmi boppam dem wax ay waajuram li am de A à Z. Ubbil yéene kaay ci naka noonu la ñuy def recherche xam fa waaja dëkk, ñu daal di ko jàpp, yóbbu nañ ko ma ne moo ñu defeere ko, tëj nañ ko fa nga xamante ne fa la ñuy denc mineur, ndax moom ci jëmi boppam mineur la. Sàkku mineur lañ koy toppee boo xamante ne amul 16 ans, pédophilie ca lañ koy toppee, détournement de mineur ca lañ koy toppee, collecte illicite de données. Yëgle kaay gi naan maan yeneen ñetti xaritam ya moom complice lañ leen di toppee. Ubbil yéene kaay yi, libéré nañ leen ñu ñibbi ca seen kër ginnaaw buñ leen déglu. Étudiant ba anamu kan sandara moom ci jëmi boppam déglu nañ ko, envoyé nañ ko ca prison ba. Yëgle kaay gi naan maan 25 at la am. Seneweb loo wax ci mbir mi? Ni ki bërki démb ci àjjuma bi lañ ko placé sous mandat de dépôt. Association de malfaiteurs lañ koy toppee, acte contre nature. Ña ngi ko jàppe ci mbirum wàllum borom ñaari tur yi lee wax ci wàllum borom ñaari tur yi. Ay ca ñu dem source a. Yëgle kaay de ma ni ko loo wax? Mu ne ma 41 ci ñoo xamante ne laa la wax jàpp nañ leen ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal di mbirum borom ñaari tur yi le laa lay tegal. Brigade de recherche bu Kër Massar ci jëmi boppam Alxemes bii nu génn ca ngoon jàppati nañ keneen. Yëgle kaay gi naan man kooko nag ci jëmi boppam sax du ab Sénégalais, Cameroun fa la fekk baax. Seetal lii ba nu ko xoolee saytu ay mbiram, ndekete am na contact direct ak ka nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo. Ay waay, lii ñaaw na. Def nañ ko garde à vue niki altine, jàmm ak salaam nañ ko fas yéene defeere. Bu nu sukkandikoo ci arrestation boobu nag, la ñu jot a jàppagul ci borom ñaari tur yi boobu ak nëgëni, nee naa la 41 ci ay doomi aadama yu nu ngoy. Ku wax lii wax la ca des. Yëgle kaay gi naan man locc looy wax ñaari xale yi nga xamante ni ñoo réeroon. Yëgle kaay gi naan man di nit ak cousin, ñoom ñaar kii 4 ans la am, ka ca des am 5 at. Seen ay mbokk di leen wër, di leen wër 5 fan, fekk leen ci ab wata. Yëgle kaay gi naan man ñu daal di faa faatu ba luqi seeni bët. Mbir ma day 2024 la woon, waaye 2 at boobu ak ni gën ñu koy topp. Am na benn waay boo xamante ne ngoy nañ ko ci. Waxal ci leneen. Yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay usine ci coowul contrat yi nga xamante ni moom la premier ministre yëkkati di Ousmane Sonko. Révélation quotidien yëgle kaay naan man ñi nga xamante ni ñoom ñooy les cimentiers jóg nañ, ña ngay avertir ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mile. 600 milliards d'investissement, 10 000 emplois, 10 000 emplois du ay caaxaan, ñoo nekk ci guddi gi bët setagul, ndax bu seen liggéey dakkee dunu dootuñu liggéey te gobar jaas la ñuy dëkkee. Ñeenti usines yi nga xamante ne ñooy liggéey ciment ci réewum askanu sunu gaal ci jëm boppam ña ngay jóg tey tontu PM Sonko. Sococim, Dangote ak ñeneen ñi mooy les cimentiers du Sahel tiir nañ la nga xamante ne moo di sonnette d'alarme ba de. Wax nañu ci jëmi boppam lu ci am ba des daal. PM moom li mu bëgg mooy lu mën a doon askanu sunu gaal gis ci seen bopp doxal. Aliou Tine yëkkati ay kàddu, Tribune yëgle kaay ko xamle te naan Sonko moom nekkatul leaderu opposition bi de, waaye xam nga lan la, mi ngi ci kanamu état boo xamante ne fi mu toll nii tembe ay solution lay wër. Ma nga naan leen dépassé leen nag jamono yi nga xamante ne mooy jamono communication politique te ngeen gouverner dëkk bi, loolu la ñu yittewoo. Enseignant ya jóg taxaw te naan ñoo yokk cere dolli ñeex, gën a dëgëral li nga xamante ne moo di combat bi, te naan dinañ plainte nag. Man leen kan ngeen di plainte yéen enseignant yi, jàngalekat yi? Ñu ni ma gër na mag gi ña nga xamante ne yëgle kaay gi ne ñoom ñooy consommateurs yi ci réew mi, askanu sunu gaal ñoo nekk ci danger. Ma ne ko nga ne mu ni ma alerte rouge sur le marché sénégalais, prix yi bu nu wattuwul dina métti ci ñi nga xamante ne ñoo di góorgóorlu yile. Guerre bi nga xamante ni moo am ca Iran, bu nu wattuwul mu laal ñu ci wàllum pétrole. Ay waay waay waay, na guerre ba dakk. Réew mi quotidien yëgle kaay bi naan man les enseignants traînent l'état devant le BIT. Waa njuuma ngay taxaw Farba Ngom di ko ñaanal. Bamba Dieng ndax day dikkaat ci équipe mbéem déet, jar naa laaj. Malang Sarr nag, Nobel Mendy, ñoom ñëpp fi mu toll nii tembe ay choix lan yooyu. Papa Thiaw doxal, maa la ko wax say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suma ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaakin coof. Mbokk yépp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi tarkal la. Soppey Fall Damel yépp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag bu ngeen di déglu dañuy am mbégte mu rëy mu yaatoo yaatoo yaatu, mu ànd ak contentement moo xam ni des nañ ko mën a wax, waaye maanaam des nañ ko mën a tàmbali, waaye yeggale ko sax du mën a ne, ndax ni ñu leen bëgg a delloo sopp gi nga xamante ne moom ngeen ñu sopp tarkal la. Moo xam ngeen nekk ci biir réew mbaa ngeen nekk bitim réew, fu ngeen mën a nekk rek bëgg nañ leen bu baax a baax. Sëriñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, sama waa ji ak mboolem seen ñu ñuy teewlu ñëpp, waa Rasul Imo sama xarit, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal itam Pape. Waaw, Pape maa ngi koy jaajëfal bu baax, Pape Dieng. Waaw, Dieng la sant. Ah, ku sant Dieng de moom ci weeru koor wii ndogu de dégg naa ak koo man. Pape Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di kenn ci monsieur le maire Babacar Diop, maa ngi koy bëggee. Kon Pape Dieng, amal jàmm, amal salaam, di bëggee bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu soppey Fall Damel. Groupe WhatsApp bi tarkal la, aw ma seen fay, yéen ñëpp bëggee naa leen, jaajëfal naa leen, kontaane leen. Groupe WhatsApp ba ku ca bëgg a dugg 78 la 453 48 86 tarkal la. Voilà, ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ne moo xew ci réew mi saa su ne ni ñu koy defee rek. Acca ñu dem, ñu dem, waaw.
Waxtu wi ñu toll ni tembe jotee, ñuy ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum histoire yi nga xamante ni moom mooy histoire yu doy waar yooyu askanu sunu gaal day am góor mbaa jigéen ku ko dund, wala sax yenn fee yi nga xamante ni day xew, mu nekk loo xamante ni da nga naan waa nit ana naka la mën a defee lu ni mel. Mbokk yi nag, ñu jaajëfal leen ginnaaw bu ñu leen dugalalee revue de presse bi ci suba gi, tarkaal la ngeen teewlu ko. Kon dañuy ñëw ànd ak yéen rek daal di leen di indil li nga xamante ni moom moo xew di aw fait divers wu doy waar woo xamante ni ma nga xewee ca fa nga xamante ni moo di mag bu Mbuur. Mag bu Mbuur ba nag, mbokk yi, dafa am benn détenu boo xamante ni maanaam koo xamante ni caabi da koo féete ginnaaw, prisonnier, waaw, muy leer, koo xam ni daal moom moo fa faatu. Léegi nag li indi coow la fa am, xeex baag la ca aju yëpp, mbokk yi, moom lañ leen fas yéene daal di faram fàcceel, indi leen ko ba mu leer. Mbokk yi nag, coow li li ko waral mooy bi nga xamante ni 3 heures du matin mi ngi jot rek, waa ji ci jëmmi boppam moom mi nga xamante ni moom moo di ki faatu, Daa yëg aw feebar ci li nga xamante ni moom moo di aw yaramam. Mbokk yi nag, bi mu yëgee ni nag daa xaw a toll ci étape boo xamante ni daal maanaam sibbiru dugg na ko mbaa genn feebar goo xamante ni moom mënatu koo tee, ca la daal di jógee nag daal ni naa dem ca fa nga xamante ni moo di infirmerie ba bu établissement ba pour nag ñu daal di maa mën a faj. Te la loolooy dëgg fii ci ñun ñi nga xamante ni tëjuñu ñu ngi ci biti. Képp koo xamante ni tawat nga, da ngay dem ca case de santé ba, ca hôpital ba, ca centre de santé ba ngir ñu mën laa faj. Kon nag moom yoon la mu nekk ca prison ba yëg tawat ci aw yaramam ni naa jóg dem faju ji. Donc kon loolu yoon la. Léegi nag bi mu jógee ni nag day dem daal di rek ngir faju ji, ci yoon wi nag, mbokk yi, ñu bëri ci témoignage yu bari yoo xamante ni li ñu wax mooy ki nga xamante ni moom moo garde jour boobu noonu dañu ko: "Non, non, yow, non, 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 jërul ngay dem, jërul ngay dem. Non, lii garaawul, dellul sa cellule, lii garaawul." Wax wax mu ni: "Non, lii garaawul, jërul kii." Maanaam ki nga xamante ni moom moo ay garde moom loolu la ko wax, ki nga xamante ni moo dox digganteem ak fa mu war a faju ji, parce que bala ngaa faju ji il faut nga ni nga tàggoo garde: "Man kat damaa yëg ci tawat sama yaram, est-ce que mun naa dem fa ñi fajee ma faju?" Ñu ne ko waaj ni ko: "Non, lii garaawul, garaawul." Da ngay moom daal jàppoon na ni daal waaj ci jëm boppam day def li nga xamante ne moom moo di tappale daal. Ah, bi mu ko teree mu dem ci faju ji, te moom ca saasa ba mu yëgee lu ko naqari, ba mu yëgee lu ko metti la jóg ngir dem faju ji, mu tere ko, mu daal di toog. Après quelque temps après, moom ci jëm boppam, moom détenu bi, feebar bi gën a métti nag, gën a yokku nag. Waaw, muy gën a sentir ni yaram bi lim ci doon yëg yëgatu ko. Feebar bi mujj grave, grave, grave ba mu ñàkk ci bakkanam nag. Yee, ah waay garde, yow it nag bu fekkente ni témoignage yi lii ñu wax dëgg la, ah juum nga, juum nga, juum nga, juum nga. Moom tawat na, ñëw na ci yow, nee na la damaa tawat, gëm ko, mais jàpp na ni day tappale. Ah, mi ngoogu nag. Léegi nag ci noonu mu daal di mujj ñàkk bakkanam. Léegi nag bi muy faatoo nag, prisonniers yi yéeg ni nag diw faatu na, ñoom ñi nekk ci prison bi yépp nag révolté wu nag, daal di jóg nag, commencé yuuxu, ah, mer, commencé di manifester wu, di wane ni nag wax dëgg Yàlla am li nga xamante ni moom moo xew daal nekk na loo xamante ni lu doy waar, ndax dañoo gis ni négligence ci moom moo am ci li nga xamante ni moom moo di prise en charge médicale ba nga xamante ni moom la ñu war a ne defal waa ji ngir mu mën a tane. Léegi nag situation bi nag dégénéré nag. Waaw, coow li diggante garde ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñu denc, coow li metti, xeex beeg karang-karang ji am, njaay jàppal jóob ji, yi fi dem ba àgg ci étape boo xamante ni yuuxu yeeg, ah, mujj gi mbir mi maanaam quartier bi sax nekk ci prison bi, quartier bi ñëpp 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 sax yëg sax ni coow am na ca fa nga xamante ni moo di ca prison ba. Ah, mbir mi nag mujj garaaw ba yéeme. Léegi autorité préfectorale bi daal di nag jóg dem déplacé wu. Ñoom it ay njiit lañ, ay autorité lañ, ay kilifa lañu. Lu nu mel bu xewee, donc ñoom dañoo war a jóg dem vers li nga xamante ni moom moo di problème bi. Léegi nag ñoom bi ñu jógee déplacé wu dem xool jéem a calmer affaire yi, waaye daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñanu fa denc, caabi féete leen ginnaaw, ñoom nee ñu daal mënuñoo calmer wu mukk lu dul ni ñun dañ ñoo jox suñu àq ak suñu yelleef ci prison bi, ndax waa ji ci jëm boppam wërta feebar ba àgg fii ci feebar ñëw ni dama tawat, dara desul lu dul faju. Waa ji lànkal ko kandaar ni ko doo faju, dellul, da ngay tappale. Mu delluwaat ca cellule am ba ni mu fa ñàkkee ba kanam. Kon loolu ñun rafetlu wuñ ko benn yoon. Ah, mbokk yi nag, coow daal di juddu nag moom. Après ñu daal di xool, négocier, xool naka la ñuy def ba rek calme daal di amaat ca fa nga xamante ni moo di ca prison ba. Léegi nag néew waa ji nga xamante ni moom moo faatu, parce que nee nañ originaire u Kaolack la, maanaam Kaolack la dëkk. Waaw, ñu daal di jël néew ba, daal di koy évacuer, yóbbu ko ca hôpital ba nga xamante ne mooy hôpital Grand Mbour. Fa lañ ko yóbbu ngir rek xool ana lan moo ko faat ak yu ni mel ak affaire circonstances yi ak yu ni mel. Léegi nag ñi nga xamante ñoom ñoo di détenu yi moom dañoo bëgg nag mbir mi leer nañ. Fi ñu toll nii tembe, Neewuñu dañu autopsie moo ñu ñor wala lii moo ñu ñor wala laa moo ñu ñor. Ñoom détenu yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, nee nañ li ñu bëgg kut koo kut ñu defal leen ko mooy ñu lijjanti mbir mi ba bépp détenu boo xamante ni yëgati nga aw tawat ci sa yaram, nga mën a faju ci ni mu gën a gaawe. Kon nag mi ngi noonu, mu nekk mbir moo xamante ni nag fi mu toll nii ci suba gi ak léegi ñëpp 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 ñu ngi koy waxtaanee, yëngal na toit bi, ñëpp ñu ngi ciy débattre di ci wax, ndax kat affaire bi dafa nekk lu doy waar. Léegi nag ma wax waxaaleel mbooleem seen nag koo xamante ni rek am nga mbokk mu nekk ca prison ba, waxaaleel itam ña nga xamante ni ñoo nekk ca biir prison ba, ma waxaaleel leen, parce que léegoo lekk dañ naan dañoo am jafe-jafe lekk, lekk yi nit ñu koy defalee nii wala naa. Léegoo lekk dañ koy wax. Léegoo lekk dañ naan dañoo am jafe-jafe tëdduwaay. Léegoo lekk dañ naan dañoo am jafe-jafe nekkuwaay, suñu toilette di suñu yooyu yëpp. Jafe-jafe yooyu mun nañ ko taloore, mun nañ ko toloore. Lekk gi mun naa bañ a am benn niveau bi, ñu toloore ko, waaye wér-gu-yaram dafa nekk loo xamante ni kenn mënu koo toloore. Wér-gu-yaram dafa nekk lu fort ci doomu aadama. Kon su fekkente ni Yàlla dogal na moom ci jëmi boppam mu am jafe-jafe wér-gu-yaramam, ñëw ba ci ki nga xamante ne moom moo di garde bi, expliquer ko ni ko man ci sama jëmi bopp damaa am jafe-jafe, léegi daal di ma faj, bàyyi ma ma dem fa ni fajoo ma faju. Garde bi ni ko doo faju ji. Kon donc y a problème. Donc kon ñuy waxaat autorités yi encore une fois ñu saytuwaat prison yi, xoolaat prison yi, nemmeekuwaat également li nga xamante ni moom moo di prison yi, ngir bépp prisonnier boo xamante ni amati nga jafe-jafe ak bu mu mën a doon, ñu daal laa mën a jël, daal laa teg ci fi ñu la war a teg fi mu waree. Voilà. Kon garde pénitentiaire yi rek, waaye ñi nekk foofu noonu seeni frère lañu, seeni mbokk lañu, seeni mag lañu, seeni rakk lañu, seeni jarbaat lañu rek. Waaye jox leen leen ak yelleef bi nga xamante ne moom moo war ci yéen. Kaso nag, mbokk yi, du kër te jombul kenn. Képp ku fa dugg, jàppal ni Yàlla moo ko bind ci sa jë. Allah kulli àll da ngaa war na dugg ca fa nga xamante ni moo di ca kaso ba. Kon nag ànd leen ci ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, waaye ma ñaaxaat ña fa ne di leen garder rek, waaye foofa jombul kenn. Ku fa ñëw, jàppale leen ko ni seen bopp, ndax waa ji tey ji bu fekkente ni témoignage li ñu wax dëgg la, que ni moom ñëw na ngir dem faju ji, ñu ni ko da ngay tappale, dëppal, doo faju ji. Bu fekkonte ni loolu, bu fekkee ni loolu dëgg la, ah, garde Samba, garde nag sama waa ji nag juum nga nag, wax dëgg juum nga. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, mbokk yi. Ci naka noonu lañ leen di joxee dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel.